Salaamaaleykum mbokk internet yu Feeling Dakar, ñu ngi leen di nuyu encore une fois, di leen dalalaat ci seen beneen émission Kër Bamba Show. Bu ñu déplacé wu nag ñëw fii nga xamante ne bi mooy kër docteur Diallo. Mbokki, docteur Diallo dootu leen ko présenté ci Feeling Dakar ak ci àdduna bi, mais tey jataayu urgence la, mën nañ ko woowee noonu, parce que dafay wax ci actualité li nga xamante ne bi moo xew ci réew mi, mais aussi ab xalaat bu mu ci apporté moom docteur Diallo, parce que xam ngeen ne docteur mooy koo xamante ne bi heure boo xëyee nit ñi ne ah, parce que tey nag dina wax loo xamante ne bi dina yéem ñu bari, mbokk yi, dina yéemati ñu bari. Ah, léegi nag loolu dinañ ci dugg ci biir waxtaan bi, mais balaa loolu ma nuyu ko, dalal ko ci Feeling Dakar.
Di la fay, mon frère Khadim, di ñaan Yàlla sa jàmm yàgg, di ñaanal bépp patient bu jokkoo ak man, Yàlla na la Yàlla may wér. Di ñaan nag le peuple sénégalais, képp ku ma seetaan nag ma ñaanal gudd fan. Maa ngi koy sakku ci ñëpp nag, Yàlla moo xam gémmiñ bu am barke. Maa ngi ñaan Yàlla képp kuy seetaan émission bi nga ñaanal ma gudd fan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek laa ñaan nit ñi. Képp koo xam ne faj naa la nga wér, ñaanal ma loolu, te mu leer na li nga ma fay jarul dara ci feebar bi nga feebaroon, te nga xam ne lépp lu ma la waxoon ci émission nga dégg ba tax nga am confiance ñëw ci man, fekk nga noonu la bari ngeen. Ñaanal ma Yàlla gudd fan bu ànd ak wér. Loolu rek laa di sakku tey ji, te xam naa fi may waxee.
Alors docteur, tey kàddu yi ñu dégg ci yow, donc c'est émouvant quand même. C'est la première fois ñu fekk la ci lu mel nii, mais bu ñu waxee docteur Diallo quand même, ça se sent que est-ce que da nga feebar, est-ce que docteur dafa am lu mu yëg ci yaramam, lu tax docteur tey ubbeek nañu ko ñaanal?
Côté santé, non, macha Allah, alhamdulilah, je touche du bois, feebaruma. Waaye ku nekk de soo weetee xam nga sa bopp. Ku nekk rek xam na signe yi muy gis daal ci moom. Xam nga, y a 2 ou 3 ans, la veille de mon accident, dama toog ci benn émission, ma ne gëwuma Yàlla bii di reyee, parce que xamoon naa ne am na ñuy jóg ci man. Mooy ma accident bu bon, amay décès. Yàlla may ma nag ma génn, xoosowuma sax, mais quand même néew yi ma gisoon ak xarit yi ma perte tax na ba quand même ma caalit tuuti, sama xel bi dem. Damay ñaan daal nit ñi ñaanal ma gudd fan. Képp ku ma bëgg ñaanal ma loolu, soo ci mënee génnee même dërëm sarax nga saraxal ma. Te xam naa même su ma naroon dee suba tamit, bu ma kenn ñaan la rek, Yàlla mën na guddal fan yi. Voilà, donc dama koy ñaan ñëpp rek, incha Allah.
Alors mi ngi noonu, ah, mbokk internet du Feeling Dakar, donc yéen itam, yéen ñi nga xam ne ay soppee docteur Diallo ngeen, ñu ngi leen di ñaan ngeen ñaanal ko suñu borom guddal fanam, parce que loolu la sàkku ci yéen tey ci émission bi, rawatina yéen ñi nga xamante ne bi yéenay le peuple sénégalais, mais surtout les patriotes, surtout ñi nga xamante ne bi docteur yàgg na leen taxaw, surtout les patients, docteur yàgg na leen taxaw. Mais ci noonu la ñu ubbee waxtaan bi tey sax, dama koy ubbee actualité. Docteur Ousmane Sonko tey, Guy Marius Sagna mi ko seeti woon nee na wax dëgg Yàlla mosu ko gis ci état de santé bi, ci wér-gu-yaram gi, macha Allah, reprendre na ay activité am. Donc ma ngay jàng alxuraan, mais aussi ma ngay continuer ay entraînement ya mu daan def ak bind livre ya mu daan def.
Juste benn rectificatif, nee nga damay taxaw patriote yi, man ñëpp lay taxaw, même opposants yi, même pouvoir yi. Man je suis neutre. Keroog def naa fi émission di wax waxu Cheikh Alassane Sène, Te foog naa ñu bëri xamuñ ko woon sax. Moom sax wax na ma ko. Nee na ma émission bi def na buzz trop sax. Te macha Allah, il a été reconnaissant. Nee naa nag nit ñi nañu xam ne je ne lis pas dans les secrets de Dieu. Man duma seetkat. Waxuma directement que dina nekk président. Kii di nekk président, Yàlla rek a ko xam. Laa ya'lamul ghaybi illa Allah. Yàlla rek moo xam lu nëbb. Man, je veux pas être à la place de Dieu. Man newuma kenn day falu. Waaw, bu ma kenn vaar nag. Kii falu, Yàllaa ko xam, parce que nguur Yàlla moo koy joxe. Revenant ci état de santé Sonko, lu ma yaakaaroon la. Depuis bi ma gisee ñu jox, ma gis fiche parrainage yi, ma gis ci 111, laa xam ne Sonko dina nekk ci jàmm. Nañu moytu 111 bi de. Waaw, léegi-léegi ñu ngi seetaan sëñ Mboup ci faram fàcce, mu terminé par cinquième fiche bi moo ko jël, te moom moo war a nekk cinquième président. Mais ma ne ko na moytu 111 bi de, parce que suuratu Yusuf 111 verset la. Te Yusuf lu ñu ko defoon, tooñ ko, jàpp ko, tëj ko. Voilà, n'est-ce pas? Moo taxit mu ñaanal képp ku ñu tooñ nga génn def ñaar rakkaloo ñaan, Yàlla day nangu. Te képp ku ñu tooñ ñu tëj la, boo génnee da ngay gën say mbokk. Kooku annabi Yusuf moo ko ñaan.
Mais kon docteur Diallo, fiche parrainage wu Ousmane Sonko am na baatin.
Ma ñëwaat encore, pare gu ma sax de. 111 mooy tuur Yàlla bi tudd Kaafi. Et même y a encore plus dangereux que ça. 111 mooy laa ilaha illa huwa. Benn Yàlla amul ku dul yow. Laa ilaha illa huwa. Laa, c'est 31. I, c'est 1. Laa, c'est 36. Illa, c'est 32. Allahu, c'est 66. Illa encore 32. Huwa 11. Laa ilaha illa Allah illa huwa. Comprendre nga? Donc ça fait 111. Nañu moytu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Donc Sonko mbiram mbiru Yàlla la. Mun nga def pexe bu ne, bu Yàlla ne kii la, kii la rek. Waaw, comprendre nga? Waaw, laa ilaha illa huwa mooy 111. Laa ilaha illa huwa mooy 111. C'est pas laa ilaha illa Allah illa huwa, déedéet. Laa ilaha illa huwa mooy 111. Donc nañu moytu. Mais nag gëm naa benn affaire: nguur gi fooguma ku Sonko wala ku jógee ci Sonko di nekk candidat, ñu bàyyi la nga nekk candidat. Xoolal Bassirou Diomaye Faye, est-ce que xam nga moom warul parrainage? Même Amadou Ba day wër parrainage, n'est-ce pas? Ah, Bassirou Diomaye Faye parrainage moo koy wër. Xoolal yëf yi rek, ci benn fan rek am na 1 million, pendant que am na benn candidat boo xam ne sama xarit dañuy fréquentante, moom ça fait un mois mu ngi ci parrainage yi, foog naa àggugul sax 100 000 francs, 100 000 personnes. Nañu moytu. Gis nga bant bu fi taxaw, mos naa ko wax, nee na man teemaa moo tax sax candidat yi bëri ah dañuy naan réew mi ni ñu bañee président bi wala ni ñuy bëggee Sonko, bu ñu bañee Sonko dem, képp ku dem deuxième tour ak nguur gi da nga koy daan. Loolu la ñuy gëm. Moo tax ku nekk présenté. Man sax naroon naa présenté wu, parce que ne woon naa, xam nga Sénégal dafa mën a far. Même Macky li mu faloo nii du Sénégal yi dañoo beddi woon Wade rek ñu faral Macky.
Vengeance di ko fayul rek moo tax ñu fal ko di. Sénégalais bëggul kuy tooñ, c'est juste ça.
Kon yow d'accord, wax nga léegi sa biir wax ne suratu Yusufa, wax ne Yusufa dañ ko tooñoon tëj ko, kon da nga d'accord ne Ousmane Sonko dañ ko tooñ tëj ko.
Waay.
D'accord. Alors docteur, côté boobu du ma ci yàgg parce que actualité politique la, moom laa waroon a mujjee sax, mais dama koy li tax ma njëkkee ko, c'est juste que voilà, lu bees tàq la, exclu bi docteur moo ci njëkk a wax. Mais dañuy wax ci nag ci li nga xamante ne bi mooy hépatite B. Wax dëgg Yàlla, yaa ngi toj àdduna fi mu nekk nii, de plus en plus nit ñi di gën a ñëw. Yow bokk nga ci ñi xamal Sénégalais yi quand même lan mooy hépatite B, mais aussi le monde, parce que dama ne ni nga koy faje yamatul Sénégal, mais étranger yi sax léegi dañuy jógee bitim réew ñëw nga leen di saafaral seen tawat jooju.
Hépatite B de, wax nañ ci, waxaat nañ ci, wax nañ ci, waxaat nañ ci. C'est une maladie boo xam ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko njëkk déclaré. Moom moo ne bàyyi leen di naan di taxaw wala di lekkee main gauche, day joxe feebaru rees. Bàyyi leen di naan di taxaw wala di lekkee main gauche, wala sax di joxe wala di recevoir main gauche, day joxe feebaru rees. Te taxaw naa ay yoon yoon ne leen li ma xam ci hépatite, tubaab sax xamu ko. Déjà premier signal bi, ñoom gëmuñ Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man gëm naa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moo tax man xol ak foie li ma ciy faj, damay naan ku xamul Yàlla waru ko faj, munu ko faj. Man nag alhamdulilah rabbil alamin, xam naa Yàlla, parce que xol place Yàlla la. Boo nee qalbu, xol, kébét, foie, ça fait 150, mooy Allah Muhammad. Vraiment ku xam Allah Muhammad moo mën a faj xol ak rees. Hépatite B nag, ma je crois que ci man ngeen njëkk a dëgg di renouveler kaddu yenent bi, man ngeen njëkk dëgg di naan même jën da koy joxe, man ngeen njëkk dëgg di naan depuis bateau Joola bi bu mu suuxee la hépatite gën a bëri ci Sénégal. Man maa njëkk ne salive du ko transmettre tant que salive bi amul, par exemple gencive nit ki du saigner. Et j'en fais d'excellents résultats. Tey sax xam nga docteur yi bu ñuy gisoon sax sa charge virale jeex wala nga wér, dañ naan xanaa da ngay jël garabu tradipraticien yi. Mais y a des patients dañuy ragal naan waaw, mais bu ñu nee waaw ci docteur Diallo rek, dañuy gis médecin bi giif ba. Alhamdulilah rabbil alamin, même am na ay médecins ak ay pharmaciens yu may yónni ay patients. Alhamdulilah nag ma ciy def d'excellents résultats. Waruñu nag beddi que hépatite B mënul wér wala tradipraticien. Man duma tradipraticien, man naturopathe la. Man alhamdulilah rabbil alamin, samay garab hépatite gis nañ day faj rein. Génnee nañ fi ay vidéo de témoignage ñi amoon rein ñuy faj hépatite, seen rein yi wér. Ba léegi actuellement am na ñoo xamante ne ils sont programmés pour les dialyses, dañuy ñëw jël garabu hépatite bi, 3 mois ñu wér, du ñu defati dialyse. Moo tax actuellement mënuma am ci garabu hépatite bi lu doy. Soo leen ma nanguloon sax, deuxième émission bi ñuy def, dañuy dem ba kër ga, ba Petit Mbao, ci pharmacie bi ngeen gis. Léegi nag américains yi iñaanuñu, européens yi iñaanuñu. Suñu gisee wax dëgg Yàlla dëgg, dañu naan dëgg a ngi nii. Mais ñun ñu ñoo faible, ñun ñoo nekk dépendant. Lu tubaab waxul waxuñu ko. Ñun dañoo beddi suñu bopp, beddi suñu civilisation, jël civilisation tubaab. Ku la abal langam, abal la culture am. Jules Ferry dafa ñëw rek jox ñu seen langue ba pare ñu jëlaale. Koo jël langam nga jël culture am, di tubaab tubaablu. Nga gis tukulóor wala olof bu jur doomam, couple bi ay wolof lañu wala ay tukulóor lañu, duñu làkk sax xale bi tukulóor wala olof, français lañ koy làkk, parce qu'ils sont des complexés. Dem ba déraciné wu. Nit bu amul mbokk, bu bëggul mbokkam, bu bëggul cosaanam, bu bëggul culture am. Senghor nee na la valeur de la personne, c'est sa propre culture.
Ay nit ñëw Dakar rek, màggee Dakar, duñu xooli village, duñu xooli seen maam, seen bopp rek, bopp kese kese kese, seen bopp kese. Ay waaye seen bopp kay jarul ngeen di liggéey, di ngeen lekk, di ngeen naan. Yàlla moo ne: wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Soo gisee nit ñi di sonn kay, c'est pour dundal ñeneen ñi wala jàppale ñeneen ñi, jàppale seen mbokk yi. Waaye pour yow kese kese kese, jarul ngay liggéey, di nga dund.
D'accord. Alors maladie ngi nii boo xamante ne bii dafa sensible aussi, te itam maladie biir la. Wax dëgg Yàlla, ñu di ko wax colopathie. Docteur, ñu bari jàmbatatuñu biir bi ñu la xamee.
Alhamdulilah. Gis nga, colopathie, tubaab da lay naan régime à vie. Xoolal, man benn yoon ngay naan garab bi nga wér, te 15 000 francs ngay fay. Ñu tere lekk yu bëri: bu lekk li, bu lekk li, bu lekk pat, bu lekk ceeb, bu lekk nii, bu lekk laa. Man nga naan garab bi benn yoon nga wér. Ñoom colopathie bu gën a yomb faj mënuñu ko. Te sama garab colopathie, boo koy naan, day raxasaale sa calcul rénaux. Boo amoon calcul rénal, da koy dindi. Boo amoon problème dégg, da koy dindi. Yow, colopathie mënuñ ko faj. Ba pare nag, maladie yi ñu naan tubaab lu muy naan c'est incurable moo bëri. Mënuñu faj drépano, te ñuy fen nag di naan mënul wér, te ñu koy faj. SSAS yëpp dañ koy faj. Mënuñu faj diabète, ñu koy faj. Mënuñu faj hépatite B, ñu koy faj. Mënuñu faj fibrome sans opération, ñu koy faj. Hernie discale mënuñ ko faj tant que opéré. Ñun dañ lay naan loo garab nga wér. Ak ñoo bëri ñoo xamante ne bu ñuy ñëw ay bekk bekk la ñu yor, wala yi ñuy yëkkati sax duñ sax mun yëg ci escalier, ñu faj leen, macha Allah. Ñuy jógee ci sax ba Italie. Déjà première patiente bu ma faj hépatite B ba rein wéraale, kooku hernie discale laa ko doon njëkk a faj. Mu toogoon 6 mois jógul ci lal bi Italie. Mu faj ko hernie discale, après foofu la wóoloo faju hépatite B. Ma faj ko hépatite B, ndekete garabu hépatite B yi fajaale na rein yi. Laajal uli mi, uli doon la doon jokkal. Je crois message boobu sax tegal naa la ko. Donc tension du wér, paludisme sax mën nañu ko faj. Sa bopp bu métti, ñu jox la comprimé, mu ñu ne la matin, midi, soir. Te ñun boobu day métti, ñu moccal la ko léegi rek mu wér. Te ma wax la benn affaire: kenn mënul am céphalée wala boobu métti bu tara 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 tar nga faj borom fekk jaaru ci biir bi, c'est pas possible. Bopp bu tara tara tar, aspirine faju ko, paracétamol faju ko, da ngay jaar ci biir bi d'abord. Bëri na man li may faj ci biir laay jaar. Xoolal, te fàtte nañ ni que paracétamol yi ak aspirine yi ñuy naan en dehors des cours de repas, c'est une bombe hépatique. Loolu rek di joxe hépatite B. Garab boo koy naan day fekk ngay lekk. Il faut manger, il faut boire les médicaments au cours des repas et non en dehors des repas. Ñaata nit a tëdd feebar, seen bopp yi di métti, seen biir yi di métti, yaay boo wala baay boo jógee fële ñëw naa la ci sa garab yi, fekk lekkoo dara. C'est une bombe hépatique. Maa ko njëkk annoncé fii te duñu ma weddi. Man damaa gisul tubaab lan la faj. Léegi nag ñoom bu ñu gisee un gars comme moi, ils font tout pour l'éliminer, ils font tout pour le diaboliser. Mais nag alhamdulilah, Sénégal yi muus nañ, xam nañ ne nit bu yeewoo ci dëkk, li lay faj boo feebaree ci sa réew mi lay jógee, du extérieur. Loolu ñu ñëpp xam nañ ko. Li lay faj toujours ci sa réew la nekk. Loolu Sénégal yi comprendre nañ ko. Te alhamdulilah rabbil alamin, buñ ma mënoon piéger, te xam naa ne def nañ ko ba ma jox nit benn garab mu am effet secondaire, mu am ci problème, tëj nañ ma bu yàgg. Galgal yi dafa bëri de, xaadim, galgal yi dafa bëri. Mais heureusement que je suis un homme libre. Xam nga luy un homme libre? Un homme qui assume ses responsabilités.
Dañuy egg ba di la menacer de mort.
Man doo pas menacer de mort kay, man kooku ndeyam sax juddoogul. Mais da ngay gis ay kii nga xam ne ay piège la. Waaw, da ngay gis ay affaire nga xam ne ay piège la. Léegi léegi nga taal sa oto, nga gis roue yi ni ñuy oyofee nii, dañoo dévissé, nga xam ne y a quelque chose. Moo tax léegi il est interdit nga voyager fekk jëloo sa roue de voiture nga xool. Il faut être intelligent. Mais ragaluma, Ma ragaluma dara, laa ragal sama àdduna parce que je suis juste. Mun nga ma bañ, mun naa la bañ a neex. Sénégal nag dafa baaxoo dara, dañ lay bañ sans raison. Boo amee rek ñu bañ la. Sénégalais bu ñuy gisee góor, góor xoolal, surtout góor yi dañoo iñaan. Gis nga, par exemple nga génn télé benn yoon, ñëpp approuvé la. Nga toog benn jour, nga génnaat deuxième jour, yow miy góor nga dégg sa sëri naan Diallo daf ma neex, wala sa jabar naan kii daf ma neex, wala dafa mën a solo. Nga gis yow miy góor, imbécile que tu es, incapable que tu es, fiirkat bi nga doon, parce que rek ñii nee nañu kii daf ma neex, nga commencé di saaga ndeyu Diallo. Mbañeel sans cause. Lu sa baay mënul am, mënoo ko am. Boo déggee ne Diallo am na ko, nga naan day fen, amu ko, wala mënu ko, wala il n'a rien. Fekk kër bi jàll, kër yi Diallo am, sa baay amul mocce bi. Fauteuil yi Diallo di toog, sa baay mosul jënd fauteuil yi mel noonu. Fekk Diallo ay banquiers yi ñooy ñëw jël ci xaalis ci moom, di ubbi ay compte te du bouger dem ci banque. Ñaata compte laa ubbi, dañ ma fekk si barke alxuraan, samay chéquier sax dañu may indil. Problème bi kay maintenant, pour retirer ton argent, il faut nga déplacer wu. Ñaata? Je ne veux pas faire la publicité de certaines banques, mais am na trois banques yoo xamante ne sama kër lañuy, ñoom ñooy jël si de. Chef d'agence sax bu doon dem tey banque centrale pour jëli xaalis, bu xamee ne foofu c'est un peu machin, daf may woo: tu n'as pas 20 millions là-bas, tu n'as pas 40 millions là-bas? Nga ñëw nga verser sa compte, ñoo koy jël si de. Mais parfois da ngay def sax benn DAT, xam nga DAT, dépôt à terme, nga ne denc la ma 100 millions bi quoi, soxla ma ko un an pour mu jural la 4,5 % wala 4,9 %. Comprendre nga? Nga soxla ci 100 millions yi 10 millions, ñoom dañ lay lebalaat sa xaalis. Principe boobu moo ma neexatul. Comprendre nga? Waaw, principe boobu. Mais nag man du ma leb banque ba ilaa yow mi diin, du ma mës a leb banque. Barke Seydina Mohamed, man li ma am daf ma doy di.
Doo def prêt?
Jamais de la vie, ñaan ma ko Yàlla. Je n'ai aucune dette, ni morale ni financière.
Mais doo def prêt pour tabax? Yow nee nga palais ngay tabax Kanel loolu.
Aw ma xaalisam, on t'a dit que aw ma xaalisam. Xam nga yow bàyyiwoo xel ci dara. Bi ngay dugg ci kër gi, gisoo kër gi ñu ngi yëkkati ñaari niveau, xamoo ko woon de. Boo ñëwee bëccëg gi di nga ko gis. Te fi ñu koy yëkkatee ñaari niveau, kaf la woon rek. Sama architecte toog nii rek, moo war a tabax station Kanel, moo war a tabax centre commercial Kanel. Jël na avance, yóbbu na équipe am. Ma ne ko yégalal fii deux niveaux, te demal Petit Mbao fi may liggéey nga yégal encore beneen niveau, demal Touba yégalal ma nangam, cinq projets ci beneen nit.
Ça veut dire que loolu yëpp man.
Du ma ci leb dara. Échéance bu ma nee pare na, indil 20 millions ma jox ko, indil 40 millions ma jox ko. Alhamdulilah, macha Allah. Du ma def lu ma mënul. C'est-à-dire man, quand je dépense 10 000, c'est parce que j'ai 10 millions. Man je vis comme ça. Mus nga ñëw sama kër fekkoo ma fi. Man du ma génn, du ma dem boîte de nuit, du ma naan sangara, du ma cagatu, du ma dem di waxtaan, du ma toog grand place, du ma toog ci mbedd, soxlu ma waxtaan, du ma commenter, du ma xool waxtaanu jàmbur. La vie de personne ne m'intéresse. Ku ma gis nga gën ma, ma ne la yàlla na yokk. Ku ma gis nga xamante ne maa la ëppale, ma ne yàlla na la Yàlla may lu ëpp li ma may. Waaw, ku ma gis ñett lay xalaat ci yow. Bu dee mag nga, ma ne ndeysaan, kii moom au moins jaamu ne Yàlla ba àgg âge bi, man jotaguma jaamu Yàlla at yi mu jaamu Yàlla. Su ma dajeeg sama borom, ma ne ndeysaan, kii moom a gën, au moins ragal na def yenn yi. Man maa ngi yoon ci yenn yi bi ma nekkee ñaankat, lu ñuy tuddee sëriñ asrar. Bi ma nekkee Gabon, doo rek laa doon def. Dama koy xool nag, kii moom maa ko ëppale bàkkaar. Su ma xoolee sama rakk, ma ne ndeysaan, kii moom am na temps pour jaamu Yàlla ba feesal. Man moom je n'ai plus ce temps, sama temps c'est écourté. Nii laay xoolee nit. Est-ce que xam nga nit mun na ñëw sama cabinet trois fois du ma la xàmmee?
Am na ñuy ñëw sama cabinet, nga toog rek ñu xuloo. C'est pas que je suis méchant wala je suis impoli wala je suis incorrect, c'est que doo da nga dul wér. Am lu ñu boole rek, te boo ñëwaatoon suba dama la xàmmee. Barke Seydina Mohamed, man awma problème. Xaadim, awma problème. Yow xam nga ci dara. Te lu ma yor, lu ma la koy wax, dama la koy wax léegi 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 mu jeex. Yow xam nga loolu. Te damay xuloo ak nit léegi léegi, une minute après nga ne ma looyal mboolem. Barke Seydina Mohamed, ma ne fàtte na. Awma temps di def dara sama xol lu dul Yàlla. Waaw, man samay bakkaar rek doy na ma. Te ñaar dafa am, gisuma ko dundee noonu. Jabar nga toog xayrun, doom nga toog xayrun, nga génn sama kër laa yemale. Je te vois juste comme un simple héritier. Doomeeraam nga rek bu nar a hérité sama alal, su ma dee nga ci cagatu. Xaaral, mun naa la dégloo tey sama message beau-père fi mu may félicité, di bëgg ci man li mu amee goro bu mel ni man. Barke alxuraan, su ma xamoon sax ma jox la ko hors antenne. Xoolal sama jabar fu muy naan. Billaay sagal nga ma, aw ma sa fay. Sama papa dafa kontaan bay jooy nii. Gis nga du gis nga message bi, gis nga xaalis bi, xaalis boo ko yónni mu retiré ko. Gis nga, gis nga boo dégluwoon message am nag nga jooy. Sama goro man kay, ku ma yor sa doom kontaanal, santal Yàlla. Waaye nag bul sant Yàlla lu bëri de. Chaque minute espéral dina ñëwaat sa kër.
À tout moment mën na ñëwaat.
Ah waay, bis une minute de stress ma gën a sama kër. Boo ñëwee dama la wax lu leer, sama àjjana la nekk. Waaw, dara newul sama xol lu dul Yàlla, du doom du jabar. Boo gis nga sama àjjana bi, da ngay profité nga dund ci, munoo nga génn sama kër. Une minute de stress, tu sors de chez moi. Moo tax su may takk jabar dama naan bu leen di bagage lépp ngay fekk fii, parce que booy dem doo yóbbu dara. À prendre wala laisser.
Booy dem doo yóbbu.
Lal bi mot na, dépense bi mot na, doo yóbbu loo yóbbu, loo indi indi wax dara de. Te amul benn jabar bu may takk may ma la million lu tuuti tuuti.
Gars yi dañuy wax naan nit boo ko fasee buy dem day yóbbaale ay bagages.
Su ma tëdd ak yow sax le lendemain, même bu ma fekkee nga am ay doom sax, damay yuuxu ñëpp, ma ne la tu es vierge, ma may la encore cadeau 1 million. Nga fone yaa ci nekk wala sa yaay fone moo fi ne. Dëgg nga wala déggoo ma? Ah, ñu ne boo fasee jabar
day yóbbaale ay bagages.
Sariya boobu de sama kër daa fekkee may am sama bagage.
En tout cas.
Ndeyam da ko fekkee.
Toutes les femmes divorcées bi ñuy dem yóbbaale nañ seen ay ah.
Du man de. Bi nga ñëw danga fi fekk lalu yuy jar ay millions. Peut-être sax matériel yi nga gis moo tax nga dugg ci matériel boobu nag fi nga ko baax.
Alors merci beaucoup Abdou Khadre. Yaakaar naa ne émission bi fi mu terminé neex na. Toujours docteur Diallo égal à lui-même. Donc voilà, mi ngi noonu mbokk internet yu Feeling Dakar, ñu ngi leen di gërëm jotaay bi nga xamante ne bi amaloon nañ ko ak docteur Diallo. Fàttali ne numéro téléphone yooyu di affiché au bas de l'écran, mu di 77 959 28 09 wala 77 203 08 04, moom mooy ay numéro docteur Diallo. Gërëm leen bu baax, sant leen, dig daje incha Allah ci beneen jotaay.